Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci jàngat yi ñu dooroon jëme ko ci Ballon d'Or France Football 2022. Kenn ku ne xam na ne ñi ngi doon joxe titre boobu ci lundi bi di 17 octobre 2022. Ki nga xam ne moom la ñu jox titre Ballon d'Or 2022 moo di le franco-algérien bi nga xam ne day football ci équipe nationale française ba noppi di évoluer ci club bi di Real Madrid bu Espagne, di Karim Benzema. Waaye ki nga xam ne moo toppoon ci ginnaawam di doomu Sénégal bi di Sadio Mané. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne mooy ñaareelu africain boo xam ne taxaw na ci podium bi, ginnaaw ki nga xam ne moo di doomu Libéria bi di George Weah. Nga xam ne tey jii mën nañu jàpp ne ci at mii daal, kii di Sadio Mané moo raw ku mel ne Lionel Messi, raw ku mel ne Neymar, raw ku mel ne Cristiano Ronaldo ak ñaneen ak ñaneen ak ñaneen. Wax dëgg Yàlla, mu nekk exploit bu nga xam ne bu ama am solo la. Waaye itam kenn ku ne xam na ne, wax dëgg Yàlla, yéeg ci podium bi itam yombul, chance bu rëy rëy la, ndaxte am na ay footballeur africain yu ñu ràññee woon, ku mel ne ki Didier Drogba ak ku mel ne Samuel Eto'o. Naam, ay jàmbaar lañ woon, waaye mosuñoo am chance ci seen carrière yéeg ci podiumu fi ñu neexale, fi ñu joxe titre bi nga xam ne moo di Ballon d'Or France Football. Waaye ñi nga xam ne am nañu sentiment humain, li leen gën a neex mooy baneen prix bi nga xam ne mooy prix Socrates, bi nga xam ne dafay récompenser action sociale ak œuvre caritative yi nga xam ne moom la Sadio Mané di def. Te wax dëgg Yàlla, dañuy wax ne moom prix de cœur la, maanaam day récompenser, day symboliser yërmande bu nga xam ne jëmm ji di Sadio Mané am na ko, waaye itam dimbalante ak social boo xam ne moom da ciy dox bu baax a baax, waaye nag di ci def loo xam ne moo gën a neex ñépp, muy liñ naan mbay ci sa wewu tànk, ñenn ñi naan mbay ci say oom, muy li tubaab yi di wax naan charité bien ordonnée commence par soi-même. Wax dëgg Yàlla, Sadio Mané, dëkk ba nga xam ne fa la fekk baax mu di Bambali, jéppiwuñu ko, ay mbokkam itam jéppiwuñu ko, ndaxte ñi ngi déglu sax benn nijaayam boo xam ne ma ngay lim yu bari yoo xam ne def na ko fa ci ay œuvre sociale, bay wax ne sax ñam fa tabaxal ay kër kenn mënu leen a lim, ba sax lim na ci boppam ne moom Sadio Mané tabaxal na ko kër fële ca Ndakaaru boo xam ne R+2 la, muy loo xam ne lu ràññeeku la. Sans compter nag yi ngi leen waxoon ci lam fa tabax ci lu mel ne ki benn établissement sanitaire. Xam naa ñi ngi doon wax naan poste de santé, waaye xam naa centre de santé. Kon centre de santé la taxawal fi nga xam ne moo di Bambali, taxawal fa itam lycée boo xam ne xale yee dañ fay jànge, taxawal fa itam mosquée, muy jàkk wala jumaa joo xam ne jullit ña dañ fay amal seeni jaamu Yàlla. Waaye itam mu tànnoon élèves yi nga xam ne ñoo gënoon a brillant, ñoo gënoon a ràññeeku, muy les meilleurs élèves yu nekkoon ca localité boobu, mu neexal leen. Kenn ku ci nekk ci élèves yooyu mu jox la ci xaalis somu 250 000, daal di cee toftal benn ordinateur. Nga xam ne kenn ku ne ci élèves yi gënoon a aay ci Bambali am nga 250 000 ci xaalis, am itam ordinateur. Loolu itam doon loo xam ne lu ràññeeku la. Waaye laneen loo xam ne histoire da koy retenir bu baax a baax, chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin bëgg cee gën a accentuer wu pour incha Allahu rabbi ëllëg ñu bokk ci témoin de l'histoire yi.
Mu di prix Socrates bi kat, prix la buy soog a juddu, boo xam ne ñu ngi koy soog a créer. Nga xam ne Sadio Mané mooy ki ko njëkk a gagné ci àdduna. Kon foofu itam dafay am benn longueur d'avance bu muy am digganteem ak ki nga xam ne moo di George Weah bi nga xam ne mooy africain bu njëkk a jël Ballon d'Or. Waaye itam day am beneen longueur d'avance bu muy am ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Karim Benzema bi jël Ballon d'Or France Football 2022 bi. Muy lan? Mooy ki njëkk a jël prix bi nga xam ne day récompenser ki dàq dimbale, ki dàq def ay action sociale ci ñiy yëngu ci wàllu football ci àdduna bi. Nga xam ne kaneen ku ko jëlati rek da ngay doon deuxième wala troisième wala quatrième et cetera. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, lu jara souligner la. Kon prix bi nga xam ne mooy prix Socrates, di neexal, di récompenser footballeur bi dàq dimbalee ci àdduna bi, kon ñi ngi koy soog a créer ci atub 2022 bii. Kon Sadio Mané mooy ki ko njëkk a jël ci àdduna. Loolu itam lu rëy a rëy la, lu foor a foor la. Mbokk yi, dañ leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.